Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne ngeen nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, di ñëw si vidéo bu ama ama am solo. Démb gis nañ conférence de presse bi nga xam ne Pape Djibril Fall daal na koy amal, ne nag du wuy ji dialogue bi. Moom daal dialogue bi mu am, sénégalais la ko amal, waaye daal amu ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dinañ si ñëw nag, ndax dafa mel ni loolu erreur la boo xam ne moom Pape Djibril Fall def na ko. Mu mel ni que ne nag chaque jour dafay gën a wone ne daal moom du politicien wala mënul politique. Loolu nag tey si leen ñëw si vidéo bi, ànd si ak yéen ak ay jàngat yu ama amam solo, analyse yu pertinent, waaye tamit ay révélation jëmale ko si nag mbirum kii nga xam ne nag moo di Pape Djibril Fall bi mu dugg si langue politique ba léegi ak erreur yu bari yi nga xam ne daal moo ngi koy def.
Bon, sans blague nag, bu fekkee dañuy waxtaan dëgg rek te Yàlla tax, Pape Djibril Fall dafa war a bàyyi politique. Du métier, franchement, c'est pas son métier. Waaw, parce que mënut a politique quoi, c'est pas son métier franchement. Dëgg neexul nag, lii may wax du indu dara. Man mii di wax ak yow, wax dëgg Yàlla, bokkoon na ci samay ñi ma daan suivre, mais du métier. Parce que li tax ma ne lu métier lu simple la, moom dafa nekk koo xam ne tey ba ngeen départ yéen ba léegi da ngeen di wàcc. Benn député ngeen fi amoon boobaak léegi da ngeen di gën a wàcc. Kon loolu da ngeen war a def prise de conscience naan ne y a quelque chose qui ne ça ne va pas. Bërki dem ngeen fi ànd ak ñoom Bougane ak Barthélémy Dias ak yëpp, 200 000 voix yu mat mun leen ko teg ci taabal yi. Kon il faut ngeen rappeler wu xam ne am na lu ngeen doon def lu loo xam ne tey la ngeen amoon yéen a ngi koy perte. Léegi ñu ne dialogue national, mais fii ay intellectuel ñoo fi nekk. Sénégal ñëpp xam nañ ne sans politique bi dañ ko war a changer, sans politique bi baaxul. C'était l'occasion nga dem andi ay argument, nga dem toog jër parole ne lii nii buñ ko defee nii, buñ ko defee nii, nii moo gën. C'est ça que les Sénégalais attendent. Sénégalais yi du ay manipulation, Sénégalais yi niveau intellectuel lañ nekk fi mu toll nii. Li ñuy xaar ci yéen mooy nga changer, maanaam dem andi lu bees, dem andi wax fa loo xam ne tey dañ ne ah, li diw wax kat yoon boobu la ñu waroon jël. Ëllëg buñ ko jëlul, waaw, boobaa ngay gagner politiquement. Mais boo tegul argument boobu noonu, même ëllëg buñ ci échoué, kan moo naan Pape Djibril Fall waxoon na ko? Mais dëgg neexul tamit, franchement, politique du métier na ba. Mais politique du métier mooy moom dafa munta politique. Waaw, c'est que man li may wax nag doon na neex nag Pape Djibril Fall di ko dégg jël ci prise de conscience, parce que jàpp naa ne man moom Bougane dañoo xaw a yem ci benn côté, maanaam dañoo amul ay vrai conseil. Adama, Ousmane Sonko li ko andi au pouvoir du xam-xamam, du xalaatam moom kese, parce que il a côtoyé les meilleurs. Loolu dajaa am solo. Ñaar ñii nag, man damaa bokk ci ñi gëm ne côtoyé wuñ les meilleurs, muy Bougane, muy Pape Djibril Fall. Parce que dans ce dossier là nga xam ne léegi dañ ne dialogue bi, ñoom dañoo xàmmewul lan mooy petite partie ak grande partie. APR bu ko neexee bañ a dem dialogue bi, parce que ci cadre politique la koy teg. Waaw, parce que ñooñu ci cadre ma ba ci exemple tey Amadou Ba bu ko neexoon bañ a dem dialogue ba, mais ñoom waru leen, parce que ñoom ay petit parti la, ñoom dañoo soxla visibilité. Visibilité boobu, xam nga ñoom lan mooy seen métier? Li ñu waroon a def, ñoom dañoo war a dem taxaw teg ci taabal ji loo xam ne ëllëg bu ko Diomaye deful, bu amee problème ñu ne ah, ñoom Pape Djibril Fall waxoon nañ ko, ndax lii moo nekkoon yoon bi. Kon coono gii ñu am tey, ñàkk a def lañu gaa yi waxoon moom moo ko andi. Loolu mooy andi ñoom ñu leen di bàyyi xel, parce que ñoom dañoo war a toll ci teg ay jéego. Mais yow tegu ko benn jéego, amoo crédibilité ci dëkk bi. Lu ñu wax nga toog dugg ci ay, parce que lii c'est des manipulations. Parce que buñ ootee dialogue boo xam ne dara xewul, réew mi lan moo fi xew ba ñu woote dialogue? C'est parce que président dafa bëgg a defar rek. Bu ko neexoon bañ a woote dialogue, bu ko neexoon nag ba élection mu këdd leen ñu jaaxaan, bu ko neexoon def ni ñoom Macky Sall doon def chaque jour, parce que moo yor pouvoir, mais defu ko. Kon à kii kan mooy perte bu demul? Da ngeen di dugg foo xam ne amul leen njariñ, parce que déjà yow yaa ngi nii ne Pape Djibril Fall ngeen di defal, ngay tudd ay affaire ay Sweet Beauté yoo xam ne tey ña ko gàddu woon amuñ ci benn résultat. Franchement, lii mooy seen problème. Il faut ngeen xam ne yéen parti yi ngeen yor da ngeen a soxla bii. Xam nga yéen li ngeen soxla, yéen da ngeen a soxla ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ci ay groupe di andi maanaam avancement ci réew mi, di teg loo xam ne dañ naan ah, ñii kat waxoon nañ ko, di teg loo xam ne dañ naan ñii kat waxoon nañ yoon mais gars yi defuñ ko, wala yoon bii kat moom moo gën. Nit ñi di def ay prise de conscience. Yéen du ngeen yeneen parti yi.
Que vous avez besoin de la visibilité. Maanaam da ngeen a bëgg convaincre benn masse politique, il faut convaincre la masse intellectuelle. Loolu moo nekkoon doole Pastef Ngom. Doole Pastef dafa convaincre nag masse intellectuelle bi. Ñooñu ñoo ko nekkaloon ci réseaux sociaux yi, ñoo ko nekkaloon ci diaspora bi, ñoo ko nekkaloon fépp. Kenn fayu leen fukki dërëm, parce que Ousmane Sonko dafa toog Assemblée nationale di leen convaincre, di andi ay débat yoo xam ne di leen convaincre, di andi ay projets yoo xam ne di convaincre sénégalais boobu. Sénégalais boobu noonu nag boo convaincre koñ, am na fa ñoo xam ne ca koñ ba ñoom ngay convaincre pour waa koñ ba toppa ñooña. Yéen loolu ngeen xamul ci politique. Moo tax dëgg neexu seen waaj, politique du métier, dafa war a baax. Waaw, xam nga petit parti moom say résultat moo koy wane. Pape Djibril Fall ba mu tàmbalee politique ba léegi day gën a dellu gannaaw, jëmul kanam. Man nag li may wax ay chiffres la. Waaw, jàpp naa ne ay chiffres la. Ñoom day buñ koy weddi dañ koy weddi ci ay chiffres. Waaw, dañ naan ñu ñun dañ tàmbalee. Ousmane Sonko mi ñuy tëkkaleen seen bopp, kooku musta dellu gannaaw ci politique. Plus fort reste la tàmbalee, musta dellu gannaaw ci politique. Élection yi ca topp 200 près de 700 000 voix la teg ci table bi. Waaw, kooku nag li ko may du secret. Non, man j'aimerais bien que Sénégal am ay parti politique, ay parti, vrai parti politique, ñu génn ci façon débat bii ñu nekk. Mais loolu pour mu nekk nag, il faut que tamit ñoo am ay vrai leaders. Ousmane Sonko dafa côtoyer les meilleurs. Àdduna munoo xam lépp, munoo mën lépp, mais Ousmane Sonko dafa côtoyer les meilleurs. Politique daa am ñooy convaincre, politique dafa am ñooy convaincre. Ñooñu ñooy nekk sur le terrain, parce que ñooy adopté sa projet, gëm la, doo leen fay benn dërëm, ñu nekk sur le terrain. Loolu la petit parti di amee doole. Kon ñoom dañ ko soxla. Benno Bokk Yaakaar bu ko neexee du dem dialogue bi, c'est logique, c'est normal, parce que day politique. Mais du ñoom. Ñoom dañoo soxla visibilité. Xam nga ñoom luñ soxla mooy fu ñëpp daje, ñoom ñu marqué seen empreinte. Ñoom dañoo soxla ay ndaje, dañoo soxla ay débat pour marquer leur empreinte. Mais boo demul, yow yaay gën a suux, parce que yow am déjà amoo visibilité. Li may wax nag, man di ci ay chiffres laa ko teg, ay élection ñoo fi jaar. Waaw, ñoom nañ xool fan lañ tàmbalee rek ak ñaata voix lañ am après. Déedéet, Ousmane Sonko 2016 la commencé. 2016 Ousmane Sonko yàggul ñëw plus fort reste, mais lim doon andi moo am solo. Politique du lenn lu du convaincre yenn ci nit ñi, parce que àdduna noonu la ko Yàlla tëggee. Am na ñoo xam ne dañuy topp rek, ñoom ay toppandoo la ñuy doon. Àdduna noonu la ko Yàlla tëggee. Mais dafa am nit ñaan la masse intellectuelle. Ousmane Sonko bi muy doog a ñëw, dafa am dëkk yoo xam ne dafa marqué empreinte, mooy diaspora. Parce que bu ñu nee diaspora, ñi nekk à l'étranger, c'est normal, am na yoo xam ne ñoo ko gën a xam. Parce que Afrique par exemple, groupe bi rek da ngay gis naan la ku naan la Farba Ngom war na mën a doon milliardaire, parce que garaawul ci moom quoi. Waaw, wala nga gis ku naan la politicien pourtant war na mën a sédd la, wala ñu may wutal liggéey, maanaam clientèle politique, mu naan la pourtant ñoom ñëpp ay sénégalais lañ, parce que liggéey la leen jox. Mais c'est normal, parce que c'est normal en Afrique, nit ki kenn mënut a tariloo jàngul, kenn mënut a nammloo xamul. C'est normal, parce que loolu pour ñoom loolu normal la. Pour ñoom loolu normal la, loolu du dara. Maanaam politicien buy joxe ay liggéey, pour ñoom loolu garaawul daal. Président moo may doomam terrain mu jaay ko 10 milliards, pour ñoom loolu san garaawul, parce que kenn du tariloo jàngul. Kon Ousmane Sonko dafa njëkk a convaincre la diaspora, parce que ñooñu dañoo dem ba ca ndaa la naan dañoo nekk ci dëkk yoo xam ne doomu président ba boo ko xamoon amuloo la njariñ, ministre boo dajoon noonu ci train amulu la benn njariñ, nga koy nuyu parce que mënulu la dara, mënu laa wutal liggéey, seen jabar sax mënuñ ko wutal liggéey, parce que réew noonu lay doxee. Waaw, kon Ousmane Sonko ñooñu la njëkk a convaincre. Waaw, ñooñu nga la njëkk a convaincre. Waaw, ba mu convaincre rek ñooñu diaspora, convaincre dëkk yu mag yi, ay Ndar, ay Dakar, ñooñu la njëkk a convaincre. Après ñooñu ñoo porté projet am, ñooñu ñoo ko doon nekkal fu ne, ñoo ko porté au pouvoir, parce que ñooñu njëkk a gëm projet am. Kon loolu mooy politique. Kon ci gàttal loolu li ma ci bëgg a wax yëpp, Pape Djibril Fall il a besoin des tribunes. Moom dafa besoin temps Assemblée nationale, dafa besoin ay tribune. Tribune mooy foo xam ne Sénégal yëpp dañ fay toog, surtout tribune bu mel ne dialogue, nga xam ne yow da ngay jël parole. Boo jëree parole, yow da ngaa war a teg ci taabal ji loo xam ne ëllëg buñ ko teggee gis ko, loolu nga fa war a jariñ. Yow sa yow da ngaa waroon a fay pour dem, da ngaa waroon a dagg pied pour toog, parce que yow da ngaa soxla visibilité, da ngaa soxla sa message nga jàllale ko Sénégal yi, da ngaa soxla sa message nga jàllale ko ñi nga xam ne tey ñooy say futur électeur.
Tu as besoin des tribunes parce que t'as pas des moyens. Nekkoo benn parti boo xam ne da ngay am ay journalistes di leen fay wala plateau bu la neex dem toog. Non, non. Kon yow tribune boobu da nga ko soxla. Boo toogee naan diw moom topp ay Benno Bokk Yaakaar, yaa ngi ruiné sa bopp. Benno Bokk Yaakaar muñ ci logique am kooku, mais yow sa bopp ngay ruiné, da ngay dóor sa bal sa tànk, parce que après bu dialogue bi réussir, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas perdre. Yow yaay doon le grand perdant, parce que ala kulli àll lañ fay tënk day dem, day jàll. Ñëpp xam nañ ne day jàll. Sénégal après moom la ñuy appliquer. Yow léegi lan la? Da ngay dóor bal sa tànk,